Ñoo ngi leen di nuyu, ku si nekk turam ak santam. Dal leen ak jàmm, mbokk yi. Lan moo tax ñu woolu woon ki nga xam ne nag moo di Pape Sané fële sa section de recherche ba téye ko fa nag, mu daal di fay fanaan? Moom mi di Pape Sané nag, nekk nag ab chroniqueur fële sa Walfadjri. Ñu ngi ko téye woon nag fële sa section de recherche bu Colobane. Gannaaw bu ñu ko fa wooloo nag, moom mi nga xam ne nag moo di Pape Sané nag, li tax ñu woolu woon ko nag mooy fësal ay xibaar yoo xam ne wérul, bu jëm si li tax ñu wàcc woon général Jean Baptiste Tine mi nga xam ne nag moo jiite woon gendarmerie. Jean Baptiste Tine mi nga xam ne moo jiite woon gendarmerie, moom nag kii di Pape Sané nag, démb si altine ji la ñu ko woolu ca section de recherche bu Colobane. Ginnaaw ba ñu ko dégloo ba noppi nag, si la ñu jël dogalu téye ko ngir nag xëy na tey si talaata ji ñu war koo jébbal ki nga xam ne nag moo di procureur bi. Moom nag mu ngi bindoon nag ab bind boo xam ne daal mu ngi ko fësaloon si page Facebook am, dina delloo njukkal nag maanaam ki nga xam ne nag moo di Jean Baptiste Tine, di ñaawlu nag ni nga xam ne teggee woon nañ ko si boppu gendarmerie, te mooy jungoon nag mu tàggoo ak ñi nga xam ne nag ñoom la doon liggéeyal, jébbalante lenge yi ki nga xam ne nag wuutu woon na ko di général Moussa Fall. Njiitu réew mi di président Macky Sall nag, gannaaw tukki nemmeeku bi nga xam ne nag doon nañ ko amal fële sa Kédougou, moom nag daa leen fay diggee yoo xam ne daal wax na ne nag dina ko jàppale ndaw ñi si 2024 2026. Daal dina fay wax ko ne nag xaalis bu baree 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 bari dinañ ko fa teg ngir nag jàppale ndaw ñi, ñi nga xam ne dañuy jël gaal gi. Mu nekk loo xam ne daal nekkul lu nekkul ay image yu rafet ñu koy gis. Moom président Macky Sall xam ne daal dinañ teg maanaam ay jéego daal ngir jàppale ndaw ñi ñu daal di toog ci seenum réew, daal di liggéey, ndax kat nag gaal yi nga xam ne ñu ngi koy jël nekkul loo xam ne daal nekk ay image yoo xam ne rafet na si ñu koy gis ci sunum réew. Ginnaaw loolu nag, ñaar ñi nga xam ne nag tegoon nañ leen loxo ngir que ne nag dañoo fësal ay maanaam xibaar yoo xam ne daal si tolluwaay wéru yaram kii di Ousmane Sonko la, ñoom daal jàllale nañ leen fële sa ndungu siin. Ginnaaw ba nga xamee ne nag kii di attekat bi di Maham Diallo daal di na leen di déglu, moom kon nag daal dina leen di jàllale fële sa ndungu siin, ndax kat nag dafa xamle que ne nag ñoom dañoo joxe ay information yoo xam ne daal nekkul information yu nu war a joxe. Ginnaaw ba nga xamee ne dig teewoon na leen ñoom ñaar ñooñee di Idrissa Sow ak ki nga xam ne nag moo di Issa Ñoon. Li waraloon nag waa dikk téye leen mooy comme ni ñu wax sànq rek ne dañoo fësal ay xibaar yoo xam ne daal dafa soxal ab jàmbur koo xam ne daal moom jëf yu mën a yëngal penc daal lañu def si moom. Maanaam dañoo fësal ay xibaar yoo xam ne daal si jëmm joo xam ne mën naa am yëngal am penc. Moo tax ñoom ñaar ñooñee nag, àttekat bii nga xam ne nag moo di Maham Diallo, ginnaaw bu mu leen dégloo nag, daal na leen ni inculpé, jàllale leen fële nga xam ne nag moo di ndungu siin.